Seen Café Touba Yamlixa moo leen di may seen sketch Jubbanti sa koor.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa boy.
Waaw.
Ça va, naka mu?
Alhamdulilah.
Ça va bien.
Ça va bien, merci.
Naka affaire yi nag?
Toogal.
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah, ça va. Noo def, gëj nañ la gis.
Naka njaboot gi? Oui, gëj nañ gisee kay.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah. Dama ne woon xam naa naa fi jaar rek.
Ah, Loolu rafet la.
Xaw a def nii rek. Ma ne ko andi andi suukaru koor bi.
Ah, ku la bàyyi. Déedéet, lii nag moom
Te yow moom wax dëgg fa Yàlla aw ma sa fay.
Yàlla.
Parce que sama yaay ju baax nga, gis naa ni nga may toppatoowee, franchement aw ma sa fay, franchement.
Jërëjëf, jërëjëf.
Franchement man moom xaw ma daal nan laa lay def, xaw ma nan laa lay qualifié.
Jërëjëf, jërëjëf, lii daa bëri.
Ah moom yow lii xeeb naa ko de, billaay xeeb naa ko, xeeb naa ko trop.
Bëri na trop, trop.
Ma ne ko xeeb naa ko trop.
Li nga mën ren Yàlla nga mën li ko ëpp.
Amin, amin, amin.
Déwén.
Amin, amin.
Ah, gis naa ni nga may taxawoowee.
Moo yaa ko moom. Yaa ko moom.
Waaw, fonk nga ma.
Yaa ko moom.
Waaw, te gis naa bu baax ni ngay taxawee Awa tamit.
Ah, dama la jàppee comme sama yaay rek, ma ne ko dama la jàppee comme sama yaay rek.
Yow it sama doom Waaw, yow it sama doom Ok, loo bëgg daal yaa ko xam.
Xam nga yooyu yëpp mënoon na la si bañ a fekk. Ubbil nga ma franchement. Amin.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Amin. Amin, amin, amin.
Waaw, Yàlla yokk la ba nga yëg ko.
Amin.
Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla na la war ay ati ati.
Amin, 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 amin.
Te at bu ñëw rek gën a rafet bi.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah. Ma ne ko xam naa mère bi daf ma yónni woon côté yi, du ma awma toogaay.
Ah, mënoon ngaa xaar.
Non, bàyyi ma ñëw daw rek, ma ne ko bàyyi ma ñëw daw rek.
Xaj nga si bu baax.
Xam naa dinaa fi jaaraat incha Allah, amul benn problème.
Jërëjëf.
Bu paa bi ñëwee nga nuyul ma ko bu baax.
Incha Allah, dina ko yëg, dina ko yëg.
Incha Allah. Jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Maa ngi ñëw daw.
Jërëjëf Petit, waa kay, jërëjëf. Awa.
Naam.
Awa.
Naam.
Yaay. Ah, Awa, sa waa ji de moo fi indi lii suukaru koor gi. Waaw Petit. Ngi góorgóorlu. Waaw, continuer góorgóorlu yow it, ndax suba bu la takkee xam naa ne ku am yërmande la. Dina la mën a jàppale bu baax a baax. Waaw, ndax jigéen moom taaram mooy sëy. Ah waaw, da ngay continuer góorgóorlu nag. Waaw.
Kon naa ko yóbbu ci waañ
Waaw, yóbbul si biir, waaw.
Daa diis sax.
Diis na moom. Waaw, te nga ñëw nag taal ndogu nag.
Waaw.
Dégg nga, mi ngi guddi ah.
Waaw.
Waaw kay.
Waaye bi may wàcc léegi bàyyi benn maire lañ këf këf saagam si wetu arrêt bus bi bàyyi. Damay wàcc rek daj si. May daw bàyyi fekk waaye moto la yéeg si moto bi daw. Affaire bi métti ma. Billaahi.
Mu demee
Bàyyi agression yi dafa xaw a bëri si cité bi quoi.
Ak weeru koor gi nii.
Billaahi.
Korité bi mooy wàcc nag, mooy jub si.
Non, loolu la.
Korité bi mooy jub si.
Agression yi dafa commencé bëri si cité bi.
Korité bi
yoona loolu foog ñu jóg si.
Waaw, mais korité bi mooy jub si rek. Korité bi moo jub si quoi. Weccet Xaalis moo amul.
baax na.
Dëkk bi dafa dëgër, dafa taxaw.
Waaw, mais ñu dem liggéey moo gën. Ak weeru koor sa gars yi dañuy dóor quoi, dañuy agressé. Ah, mais loolu du yoon quoi, du yoon.
Ku lay woon nii.
Ouais, benn client moo may woo nii ah. Ah oui, daa am xam naa lu mu ko livré quoi.
Oui, instant yii livraison yi moom day dox moom.
Waaw, mais dóor waar bi mooy ba moo gën xam nga rek.
Waaw.
Agression bi affaire noonu moo gën xam nga.
Mais sa numéro yaa ngi koy partagé si affaire bi.
Waaw, mais léegi-léegi sama gars yi.
Mais yow yaa ngi dugg nii.
Waaw, léegi-léegi.
Waaw, dafa retour.
Ok, jaajëf waaw.
Acca wu jege wu jaaga. Saa ngi nii moom mu ngi si cag-cag bi rek.
Mais xoolal saa yi mi ngi nee di ñëw. Mais bàyyi ko rek ba mu yegg si fii yow.
Saa yi lu mu
Seetaan ko ba mu yegg si fii rek ma wax lu mu def.
Saa yi lu mu defati.
Xaaral ba mu yegg si.
Dégg naa la de.
Nice.
Tranquille.
Naka ngoon bi?
Waaye nice. Ay puusal
Waaye dafa nànk rek. Tay koor gi daf maa jàpp de. Laay.
Yi moom war nga jóg si ay mbiram socc booy yow doo bàyyi socc yi ngay lekk si koor gi.
Moom bàyyi ko foofu.
Waaye li nga ma def keroog moo ko defati quoi.
La laal def.
Nan laay ñëwee sa gaale dama nga ne ma dañuy naan ataaya ma ñëw sa gaale Gis nga ngay jël taxi di dem téye mbuus ak sa carton boobu xaw ma foo doon def. Foo doon dem noonu?
Yéen ñaar nii rek sax buñ toogee rek xuloo werante werante Werante.
Fan nga doon dem? Déglu, fan nga doon dem?
Sama gelu laa doon yóbbu si wóoru ko. Yéen jàppoo leen si dara, bu leen ma sonal, amoo leen leçon yoo leen ma jox.
Ma ne déggoon naa Iran Ndaw naan góoru yaa fuus.
Kii ku waye Kii ko ma kii du dépassé na yow, kii dafa waye kii.
Ah.
Yow booy noo mënee loolu?
Waaw, léegi
Kan moo la wax booy bi du xëy trompé la fi ngay nekk fii di yàq sa xaalis naan da ngay yow.
Léegi loolu lan mooy Yéen de xam nga lan mooy problème Yow da nga war a usi loo jàpp, saay usi lu mu jàpp.
Bay changé. Yàq nga jom.
Léegi
Fii ngeen di toog jàppoo leen si dara.
Gone yi Ndakaaru ay waay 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 waay.
Nekk di sonal
Booy Suukaru koor kenn wax ko, jarul nga koy joxe.
Jeex na.
Ah, koo takkagul loo koy joxee suukaru koor?
Lu tax du ma ko jox?
Waa yow sëgam yaa dem bay joxe suukaru koor, est-ce que di nga joxe mburum koor? Man question boobu laa lay posé.
Si loolu nga war a wax nag.
Waaw.
Si loolu nga war a wax.
Ku dem bay joxe suukaru koor mënoo joxe mburum koor.
Seen xaalis yëpp xale jigéen ñi ñoo koy lekk. Dafa ñaaw quoi yow.
Ah Dal sol ay jaaya.
kii.
Ah di sol ay caaya di leen mbox, mais affaire yi français yi di près du koor.
Yow yaa tax booy koñ bi yëpp.
Yéen xam nga lan mooy yéen amoo leen waxaale waajoo leen am yéen.
Yow yaa tax booy koñ bi yëpp
Affaire français yi ngay bàyyi dem affaire ndongo daara.
Français la.
Koor sax yow ngay sol ay pain.
Du maa leen seet si woon ah.
Waaw. Yow demal rek. Yow daal demal rek.
Man lii dinaa dem lijjanti de toute façon, dinaa dem xool lan la si imaam yi xalaat quoi ak gars yi.
Boo demee si imam, imam wax la dëgg rek.
Ay toppal fële.
Waaw yow demal rek. Ma ne boo demee ba kër imam nga ne ko ndax joxe suukarum koor wala mburum koor ban moo si gën a baax? Ah.
Man kii jaaxal na ma, kii xool xool ko.
Ak njoolaayam bi. Man ne dégg naa Iran Ndaw nee na góor bu yaafus si réew baaxul.
Léegi nag sëñ bi, weeru koor bu ñu ci duggee, ñii dañuy wax waxu sukkaru koor, ñii di waxu muurum koor, bis bu koor gi di waaj jeex. Entre sukkaru koor ak muurum koor, ban moo ciy farata ak ban moo ci war ak ban moo ci warul?
Waaw, xam nga tey sunu borom moom ay mbiram lépp tënk na ko si alxuraan quoi. Si kaw dana lépp boo ko mënee, parce que forcé wul si kenn. Boo ko mënee moom nga def ko, boo ko mënul moom xam nga xayrun, franchement parler quoi, waaw.
Waaw, mais bu dee suukaru koor, bu dee comme ki ngay génnal ak yooyu noonu, léegi yow bu dee da nga ko am nga yéene bi, am nga bëgg-bëgg bi, am nga xol bi, boo nga ko defaral rek te yàlla tax suukaru koor gi, loolu noonu du boobu moom du force moom, mais muurum koor bi moom mooy force.
Man daal xam nga lan moo war daal, muurum koor bi daal mooy farata. Bii nag moom léegi dañ ko yàq ay tiseeg ay nangam ba dem ba dafa dem sax ba ay wujju yu nekk ci kër wala ay wujju pecc ga nekk ci kër, maa gën a mën a joxe, maa gën a yooyu yëpp amul sens. Nit ki dem na ba ngay booy jox nit ki na doon sutura moo gën a rafet.
Waaw, loolu xam nga tey si tey loolu sunu papa yi, man damay faral di gis sama papa chaque événement da koy génne ba génne laale ay tout tànkaam, maanaam ay doomam yi musu ko jur. Waaw, dama koy gis chaque at, chaque jour ko jëfee, chaque événement mu di ko def quoi, franchement waaw.
Dama jàpp ne muurum koor sax laay wax, lu war la si jaam bi, si kaw nga am ko. Waaw, si kaw nga am ko, boo ko yoree da nga ko war a def loolu force si maanaam, parce que amaan am na lu bëri tey lu mu lay fànkal, am na tey tamit lu bëri am tamit lu mu lay jural, dina la daaxal lu bëree bëri bëri bëri, parce que force la daal si jullit bi.
Muurum koor moom farata la moom. Waaw, parce que sa jaamu yàlla di nga jaamu yàlla ci koor gi yëpp pour mu egg azaka moom il faut nga génnee ko moom. Boobu moom farata la moom. Waaw, loolu moom dégg naa ko ñu koy wax.
Jaajëfal nañ la bu baax.
Incha allah, waaw, ngeen baal ma àq nag moom, incha allah.
Jaajëf ku baax, jaajëf.
Waaw, di leen delloo jaajëfal, kontaan nañ tamit seen teewaay waa H24 ah, waaw, kontaan yokk rek.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yu H24, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu dellusiwaat ci seen jataay yu am solo yi ñuy ànd ak yéen ci koor gi, di ci jàngat lenn ci loo xam ne lu ñuy dund la ci société bi, rawatina nag muy li ñu seetaan léegi te dund ko ak xale yi. Li ñuy tuddee suukaru koor. Lan mooy suukaru koor? Suukaru koor, bu ñu indee baat bi, bu ñu indee jëf ji, maanaam bu ñu indee tur wi ci boppam ak ni ñu koy defee ci Sénégal, lañ cay wax mooy lislaam xamu ko. Lislaam xamu ko. Kon du farata. Farata mooy loo xam dafa wàcce ci suñu borom subhaanahu wa taala ci alquran, wala yàlla digal ko yonente bi, mu digal ko jullit ñi. Sunna mooy loo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax wala mu def ko.
Suukaru koor du ci benn. Bu ñuy seet itam mboolem war-war yi, li ñuy sant ab jullit, liñ koy digal ci weeru koor, lañ koy wax na ko yokk ci weeru koor, suukaru koor bokku ca. Da ngay dégg ñu naan la defal say nawaafil, yokkal say tudd Yàlla, yokkal sàkk sarax, joxeel ñam, waaye yooyu yépp ñuy lim, joxe suukaru koor daf caa bokkul. Kon lañ cey dégge mooy bokkul ci lislaam. Loo xam ne rek lu ñu sos la. Xaw ma nag jokkalante teraanga lañ ci jublu, wala xëy na jongante ci wàllu am-am lañ ci jublu, waaye xalaa kulli xaalin li wér te wóor mooy lislaam xamu ko. Dana àgg sax foofu dafay far xaraam. Ndax léegi suukaru koor bii ñuy def ci Sénégal doonatul suukaru koor, nañ ko tudde leneeni koor wala leneeni leneen, turu koor sax nañ ko ci génne. Daanaka damay wax ne sax far mën nañ koo far tudde kaani koor, parce que suukaru koor joxewuñ suukar, matériel la ñuy joxe, ay yére, bu dee suñu mbokki soxna yi ay or ak lu nekk nga jënd, def loo mën ba def loo mënul. Te suñu borom subhaanahu wa taala nee na la yow nit ki, li nga xam ne sax farata la, muy weeru koor wii nga xam ne farata la, Alxuraan nee na boo ko mënul suñu borom teggil na la ko. Waa ndekam weeru koor bii di farata, julli gi di farata, xeetu jaamu Yàlla, aj Màkka di farata, yeneen ak yeneen, suñu borom ne boo ko mënul teggil naa la ko, ndax lan mënoo ko. Waa rawatina loo xam ne du farata, du sunna, du lu kenn xamit nag. Def gi it des fois day faral di jur fitna, ndax di nga gis ki ko def tax ñu koy xase ka ko deful. Moo ne diw ñëw na fi joxe suukaru koor, comme ni ko mbokk mi wanee léegi, ki nga xam ne xëy na takkagul, yëkkati suukaru koor ne da koy yoti yaay ji, te moo ne waru ko, lislaam sant ko ko fenn, coobare boppam la ko defee, du ci am Yàlla, du ci am yonente bi, du ci am benn tiyaaba, parce que doonul luñ ko sant, doonul itam ndax loola defoon ko sarax wala joxe woon ko ndogu ci weeru koor ñi nga xam ne ñàkk nañ ko, moo gënoon di farata, moo ëppoon solo mu dem di ko defee nii mu koy defee. Waaye tax na itam ñuy xas ka nga xam ne ma ngi ca kër ga di fa sëy te mënu ko, te pourtant moom it waru ko, kii ko indi it waru ko. Kon suukaru koor moom du diine, du farata, du sunna, du lu kenn xam. Te daanaka li muy jur fitna ci société bi moo ëpp nag, ndax léegi jàpp nañ ne sax war-war la ba boo ko deful ñu xas la, te lislaam bëggul loolu. Lislaam bëggul koy loru, lislaam bëggul koy lore, lislaam bëggul koy yenn lum àttanul, lislaam bëggul ngay jëf-jëf joo xam ne amul benn cëslaay ci diine. Buñ la laajoon ci diine fan mooy sa delluwaay, nga ne damaa gis nit ñi di ko def, man itam ma di ko def. Loola amul njariñ ci diine lislaam. Kon daal suukaru koor buñ ko bëggee tënk ci gàttal, du farata, du sunna, du lu lislaam santaane, doonu di itam lu kenn xam, am na lu ko ëpp njariñ. Kon loola nañ ci dem. Tey bu ñu waxee suukaru koor ne muurum koor, suukaru koor, muurum koor, ñaari baat yu xaw a niroo la, parce que ñoom ñëpp koor la ñu terminé, mais bokkuñu. Muurum koor farata la, warteef la ci ab jullit mu génne ko. Wax naa la léegi, suukaru koor du lu kenn xam, waaye muurum koor moom farata la ci jullit boo xam ne woor na ba weeru koor wi jeex. Suñu borom subhaanahu wa taala ne la na nga génne asakay muurum koor. Ci lan nga ko war a génne? Dañu koy génne gannaaw jullik suba ga, wala la ko jiitu ca bis ba ko jiitu, wala njëkk ñuy julli julli korite gi. Nu muy toll? 2 kilos 500, muy 2 kilo ak genn wàllu ci ceeb, wala nga xayma lu muy jar. Léegi nag boo koy xayma ci xaalis, da ngay xool 2 kilo ak genn wàllu googu lu muy jar, nga génn ko ci xaalis. Duñ leen mën a jox nombre xaalis, parce que wax ji mën na yàgg lool, te ceeb di yéeg ak a wàcc, des fois mu wàññeeku, des fois mu yokk. Kon dañ koy xayma rek waxtu wa nga koy génne la ceeb di jar, 2 kilo genn wàll la muy jar, nga génne ko xaalis joxe ko. Kan lañ ko war a jox? Mooy koo xam ne amut lum dunde, wala koo xam ne am na lum dunde waaye la mu am doyu ko, maanaam ñi nga xam ne daal itte woo nañ sarax. Li gën nag mooy nañ ko dajale jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ittewoo. Sib nañu nag, bañ nañu koo xam ne da koy yeexe gannaaw jullik korite ga nga soog di ko génne. Loolu dañ koo bañ, dañ koo bañ lool sax.
Li gën mooy nga teel koo génne. Ku ko génnewul itam nag dafay gàllu ci saw loos, maanaam loo war a fay la, farata la joo war a fay. Li fee génne woo ko du gàllee ko ci saw loos. Te it wax naa ko léegi, sa koor it dee su ko nangu, suñu borom da koy aj. Li fekk génne woo ko, suñu borom du nangu sa koor. Kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Loolu mooy azakay muurum koor, kon farata la.